Merci beaucoup à nos sponsors. Ñu xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Chérif Dia. Chérif, bu fekkee noppi na, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur mi ngi noonu ñëw kon ci maire bu Ndakaaru du Barthélémy Dias. Barth nag, boo sàgganul, ndomba tànku maire gi dana ko ñàkk, ndax procédure bi commencé nañ ko ngir nangu googee ndomba tànk. Option yi nag di yoon wi nga xamante ni préfet bu Ndakaaru war na faa mën a jaar, moom mi nga xamante ni kon mooy jël boobee dogal ak convocation bi ñu ko def ci sûreté urbaine, article L 277 bu code électoral. Xëy na mënees na faa jaar ngir rek waaw wala déet appliqué boobee loi. Daal di ñëwaat également ci cadeau précieux boo xamante ni kon moom président Bassirou Diomaye Faye jox na ko waa Kajoor, jaare ko ca Thiès. Lat Joor lañ fa doon màggal démb ak mandarga ga di statut ba. Ñëw ci IPRES ak gestion bu bon ba, gis nga ko rek daal, ñu ci bëri ñi ngi dénoncé yàq-yàq yi nga xamante ni kon am na ca IPRES bi yor wàllu à la traite fii ci Sénégal. Mbiram fëgg jaay, enquête beeg tere gin daal di tere fëgg jaay, mesure bi nga xamante ni gis nga ko rek ma ngay merloo bu baax a baax gars yi, rawatina ñii di maquette man yi, mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ ko tudd, ñoom ñooy dem dajji bal yi, tànn ca jaayaat fajar gi. Ku dem fële ca Colobane gis leen, ñoom jàmbaar yi, liggéey bu am solo boo xamante ni ña ngi ko fay def. Ñëw ci Pape Thiaw, mooy sélectionneur national favori ngir rek wéyal liggéey bi ginnaaw kon ba Aliou Cissé demee, intérimaire boobu mën naa jeex. Moom Pape Thiaw gi nga xamante ni daal am na ay objectifs yoo xamante ni jox nañ ko ngir rek ñu confirmer ko, su ko defee mu wéyal liggéey bi jëm ko ci qualification Coupe d'Afrique ak tamit sori ca lool ba ca Coupe du monde. Loolu la ñu yéenekaay bi di L'Observateur wax. Enquête ñëw ci ba léegi rek opposant yi nga xamante ni kon ñi ngi fi Apulaay way mu ngi noonu. Kon yéenekaay bi di Enquête ci convocation en série yi daal di nemee ko, ndax histoire day rek répété la woon fa woon na woon ci ujje gi, rawatina ñi nga xamante ni doog a jot ci nguur. Bu ñëwee nag mbiram règlement de compte di am fayantoo lan nemeeku ca Ndar ak garde corps Barthélémy Dias fii ci Ndakaaru, ñin ci daal di interpellé ba ci sax gis nga ko rek tentation historique jëm ci kon justice boo xamante daal dañ ko politiser. Moustapha Diakhaté mi ngi ci kaso bi, Madiambal Diagne tey dina wuy ji, Ahmed Suzanne Camara ak commissaire Keita ba ci Bah Diakhaté, ñoom génn nañ barki Demba Ndiaye fële ca kaso ba. Barthélémy Dias tey convoqué nañ ko mu daal di wuy ji sûreté urbaine. Bassirou Diomaye Faye nag gis nga ko mi ngi màggal jàmbaar joojo kon di Lat Dior. Et puis ñëw ci Carlou D, 20 ans de carrière, moom mi nga xamante ni moom it marqué na ko. Carlou D mi ngi koy màggal ci atum 2024 bi. Beneen yéenekaay muy Libération, moom ñëw rek ci li nga xamante ni ñàkk jub gi nemmeeku ci BP, muy British Petroleum mi nga xamante ni kon ñooy exploité toolu gaz baa nga noonu kon di GTA Grande Tortue Ahmeyim nga xamante ni sax Sénégal ak Mauritanie kon am na luñ ca bokk. Amut appel d'offre, gré à gré moo fa am, rawatina kon ci ay filialam. Mbiram yaama neex, respecté wuñ dara lii di contenu local bi nga xamante ni ab loi la fii ci Sénégal, article 226.2 bu contrat jëm kon ci recherche yoo xamante ni violé nañ ko, ba tax na cabinet Mazars bi ñu joxoon ñu daal di rek def audit daal ba ubbee mbir ma nemmee ko nañ ci lu doy waar. Ministre de la Justice moom nee na lépp loo xamante yoon jox na ko da koy matal sëkk jëm kon ci radiation bu Barthélémy Dias, ba ci sax député boobu di Thierno Ali Sy démb nag la ko daal di wax, moom mi nga xamante ni kon moom mooy jëwriñ ji. Daal di ñëwaat ci balance commerciale bi nga xamante ni gis nga ko rek mooy 3983 ak lu toppas lëf ci ay koppar, ci ay milliards lan daal di nemmeeku fii ci Sénégal. Madiambal Diagne woolu nañ ko, Kéba Sarr mi def ñaawteef way juróom bu jigéen, moom nag jàllale nañ ko ca kaso ba ca Diourbel. Quotidien joxe na xibaar baa ngi noonu, Barthélémy Dias tey lañ koy révoqué, jëlee ko ca mairie bu Ndakaaru. Buñ sukkandiku kon ci sunu naataango yooyu ak procédure bi nga xamante daanaka mat na. Madiambal Diagne moom ca jamono jooju ñu convoqué nen nag dina dem wuy ji jël wàllam ci nag wi, comme ni ñu ko waxee, muy persécution di singli gim jàpp ni nguur gu bees gi mi ngi koy singli ak kuje li Souleymane di jàngat ci kanam. Muy budget Sénégal, natt nañ ko loi de finance 2025 ak Cheikh Diba, ministre bi ñu ko dénk. Mi ngi noonu kon 9588 milliards de francs CFA yoo xamante ne kon moom mooy budget bi buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Le Soleil moom ñëw rek ci statut bi, mi ngi noonu kon ñoom Malick ñu dëkk Kajoor, seen héros baa ngi noonu di Lat Dior. Démb nag ca Thiès la ko président Bassirou Diomaye Faye daal di daloo. Mi ngi noonu yéeg ca maalaw bi nga xamante ni kon nee na du gis ab raay. Mi ngi noonu, gis na ko ndax Thiès mooy capital raay. Ñëw Thiès ngi noonu ak tamit épopée bi nga xamante ne ko noonu ci Kayoor ak sargal bi nga xamante ni kon président Bassirou Diomaye Faye sargal na ko. Ñu ngi doon wax ci mbiram Maroc ak ambassadeur baa ngi noonu kon nee na Sénégal mi ngi Incarné, gis nga ko rek, jëflante, maanaam partenaire boo xam daal fi ko Maroc teg fu wér la, ndax wane na ko, ndax naata mi ñoom waa Maroc ko jàngal. Tribune ñëw ci rek li nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye, première inauguration, nee na ab monument la fële ca Thiès, après kon 9 mois ci magistrature, maanaam bi ñëwee ci Sénégal. Ñëw rek ci li nga xamante ni mooy mbiram justice ak li ci Bougane Gueye daan di wax, nee na liste bi daal boo saagoonul dana gudd lool, jour yi di ñëw, semaine yi di ñëw, ba ci fii ñu jëm fii ci Sénégal, ak li nga xamante ni kon mooy convocation Barthélémy Dias ak Madiambal Diagne. Ñoom sax ña nga fële ci yéenekaay ba jëm rek ci li nga xamante ni kon mooy dommage intérêt yi nga xamante ni Barthélémy fay na ko njabootu Ndiaga Diouf, muy 25 millions. Timbo mi kon dañoo jàpp ni dafa am ñoo xam daal dañ koy sosal jëm ci histoire yoo xamante daal dara amu ci. Moom mi ne woon sax am na lum jege ñaale ci Macky Sall. Chambre de commerce, ñoom Serigne boobu tamit daf na ña nga ca jëm rek ci li nga xamante ni moom mooy diplomatie ak yu ni mel. Vox Populi daan ñëwaat sûreté urbaine, mel ni kon am na ñaari client yu mag yoo xamante ni kon ñu ngi leen fay xaar, muy maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias, ki ñu dénk communication bi nag jàpp na ni kon Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw moom. Madiambal moom it tey ji ci wuy dina wuy ji ci plainte boo xamante ni justement Ousmane Sonko la. Bougane moom mi ngi dénoncé rek benn yéene boo xam daal gars yi dañ koo def ngir képp ku jóg am beneen xalaat wala gis-gis ak nguur gu bees gi ñu bëgg laa noppiloo. Ministre de la justice moom nee na état d'âme amul ci li nga xamante ni mooy ñu jëfee yoon fii ci Sénégal. Képp koo xamante ni kon jalgati nga ci jub jubal jubanti gi moom daañu la ci boole. Bassirou Diomaye Faye kon mi ngi sargal ñi nga xamante ni ay jàmbaar lañu woon, marqué histoire, ndax rek jamono ji fi tubaab bi ne kon doon noot, Lat Joor ca la bokk, ba tax ne kon statut baa ngi noonu la fële ca Thiès. Ñu wax it ci yéenekaay bi di waaw laas moom daal ñëwaat rek ci opposition beeg li nga xamante ni mooy politique yi, sale temps la ko daal di tuddee, ndax ñett ñi wóolu na leen ca yoon, muy journaliste bi di Adama Gaye, naataango ba di Madiambal ak maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias. Et puis liñ ci doon wax sànq ci garde des Sceaux, ministre de la justice moom jëm rek ci li nga xamante ni mooy nin jëlee Barthélémy Dias fële ca Assemblée nationale, danoo jëfe yoon rek. Docteur Fatou Diouf, gis nga ko, mi ngi joxe gaa ci li nga xam ne mooy promotion et puis tourisme maritime fluvial, bu ko defee mbirum croisière ak yu ni mel daal di dekk fii ci Sénégal. Les Échos ñëw nañ ci ñaari mbir, muy dommage intérêt mi nga xamante ni di ndàmpaay li Barthélémy Dias waroon a jox njabootu Ndiaga Diouf, sëru Barthélémy Dias di jigéenam. Ah, moom moo mujj a fay li nga xamante ni kon moom mooy loolu, ba tax na kon affaire bi ñu daal di koy clore définitivement. Mi ngi toll kon ci 26 458 896 francs CFA yoo xamante ni kon moom mooy boobee koppar. Avocat famille bi confirmé nañ ni jot nañ yooyee koppar ca jamono jooju. Lii di Conseil économique, social, environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales, Diomaye kon mi ngi gaawtul mbir yi, ba tax na gis nga ko rek ñi ngi évoqué ñaari raison ngir rek daal di fiy jëlee institution yi nga xamante sax tàmbali woon nañ ko te majorité Benno Bokk Yaakaar lànkoon. Mu mel ni kon Assemblée nationale egg na fa. Et puis tam agent yi nga xamante ni ñi ngi weddi rek kii di Fatou Mbodj, moom nag moo jiite FONGIP, ci ay dàq yoo xamante ni kon dàq nañ ko. Audience bu njëkk bi mardi lañ ko daal di programmé. Dinañ ñëw également ci sûreté urbaine nag li nga xamante ni moom Madiambal Diagne, et puis tamit un livre sur l'immigration clandestine boo xamante ni kon mi ngi ko tuddee Le dîner à la Maison Blanche attendra, jëm rek ci li nga xamante ni mooy roman bi Madiambal war a génn ëllëg ci samedi ji tombé kon boobee convocation Barthélémy Dias moom it ñu convoqué ko. Source a moom ci mbiram Barthélémy Dias daal ñëwaat ba léegi piste yi nga xamante ni kon gars yi rek moo possible ngir rek ñu convoqué moom mi di Barthélémy Dias. Ñaari journalistes yooyu di Adama Gaye ak Madiambal, ñoom it tey jii dina wuy ji. Madiambal pare na, Adama Gaye moom am loo xamante ni kon mi ngi koy tiit ci convocation bi ndax jafe-jafe bi mu am ak Abbas Fall. Sud moom ñëw rek ci li nga xamante ni moom mooy figure yu mag a mag yi ci wàllu histoire, ñu dugal leen ci taarix ba faw, ñu koy wax Panthéon national. Lat Joor ci la daal di bokk. Démb président Bassirou Diomaye Faye dem na fa màggal ko moom mi di Lat Joor Ngoné Latyr Diop. Barthélémy Dias kon sauvé na boppam rek, ndax bu defutoon lii fay njabootu Ndiaga Diouf chèque bi gis ngeen ko démb, kon contrainte par corps gars yi mën nañ koo jël delloo fële ca kaso ba. Jeexale koog Record mi ngi noonu. Kon dafa mel ni waa Jaraaf egg nañ fële ca Botswana, jëm kon ci Coupe CAF bi nga xamante ni ñoom ak club ba ñoom ñoo cay daje. Joueurs locaux yi tamit gis nga ko rek, un problème de niveau ndax dafa am, ndax équipe nationale très faible présence ci li nga xamante ni mooy ñii football fii ci Ligue 1 bu Sénégal, ndax bëri woon ca ñu ci bëri kon bitim réew la ñuy jóge ci championnat ya ba ci Arabie Saoudite. Xëy na niveau bi lim faible la tax Pape Thiaw. Et puis tamit triste nouvelle muy papa yi Amara Diouf mi nga xamante ni moom it gisoon nañ gone gi tout tànk la nekkoon fële ca Génération Foot, ndeem sax amoon na fay jafe-jafe ak ñoom. Moom way juróom nag dafa mujj a wàcc liggéey démb. Ñëw également ci Women Basket League, jëm kon ci li nga xamante ni mooy soxna yi basket mini basket fii, Jaraaf ak tamit ñii di kon club ba ñi ngi war a rek daje ak Al Ahly léegi yu ni mel ci àjjuma ji, les Lions Lioncelles. Li moom ci wàllu football la, jëm ci Coupe d'Afrique 2026 mondial ba ak U20 ya ak 17 ya, les Lioncelles kon ñu ngi leen war a édifier ci seen i adversaires yi nga xamante ni war nañoo daje ak moom. Soxna Naata, di moo gën a fës ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Chérif. Yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile moom lañ doon xool tey vendredi 14 décembre 2024.